Min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil bayti wal xujubi, munasilul wahyi wal ayaati wal kutubi. Badaxtu nasmiya bilhamdulillahi muftatian kama ata fi iftitaai sikri wal xutubi. Wa bisalaati ala alhaadi usarrifuhu muhammadun asraful ahraabi wal ajami. Ama baxdu, ayuha al ixwatu alkiram, asada ajjila nuxayikum bi taxiyati lislaam min hindillahi mubarakatan tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa arxaabul ashyaai lil amwaati raddu ila dunya maa al ayaati walaw shay'atan faqat li yaxmalu saarihatan tanfaahum in xafalu. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen ndokkeel, di sàkku mbokk yi taalibe yépp ñu bàyyi xel te teewlu te jàng ci ñaan gi nga xam ne moom la ñuy ñaanal way dawlu yi. Kenn ku ne teewlu sa xol, jàng alam nasra ginnaaw salaatu ala nabi, fukki lixlaas ak benn salaatu ala nabi, ñu doog a continuer waxtaan wi, yéene ko incha allah way dawlu yi. Bismillah. Mbokki taalib yépp di leen ñaanal tawféex ci daje bi nga xam ne daje bi Yàlla la ak yonent bi ak sëriñ bi, waaye daje la boo xam ne fàttaliku ñi nga xam ne ñoo jiitu di ay jullit ñépp, di leen ñaanal ci kër gi nga xam ne ci lañ nekkoon muy àdduna, ñu jóge ci jëm ci kër goo xam ne kër gu lëndëm la gu tiis. Mbokk yi, fi ñuy tàmbalee ci doomu aadama, ci ñàkk gi nga xam ne doomu aadama ñàkk na ko solo ci buur bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko sàkk moom doomu aadama, tàmbalee ko fu sew, ndax doomu aadama ci sobe la commencé. Mooy suñ borom daf ko sàkk ci benn toq mànniw la ko suñ borom sàkk. Bi ko ci suñ borom sàkkee muy formé di dem ba nekk deret. Sunu borom ci kàttanam ak manam, sunu borom di ko topp ba doomu aadama bi dem ba nekk benn dogu ndawal. Sunu borom ak yërmandeem ak teddam di xool ni muy organiser doomu aadama ci biiru waajuram mu jigéen. Sunu borom di dem ba ay jamono, bu demee 2 weer, 3 weer, mu tàmbali ko defal ay yax ak cër, mu tàmbalee am ay yax ci biiru way juróom. Bi Yàlla dogalee mu dem ba mat 9 weer, ci nga gane àdduna, tàmbalee nag sa dund tàmbalee sensé, ndax yaa ngi woon fu lëndëm waaye nekk fa ak yërmande Yàlla, waaye yaa ngi tàbbi nag ci barab bu tiis, barab bu doy waar, waaye barab bu lëndëm. Nga ñëw ñu ne la liir bi, nga toog ab diggante bu gàtt, nga jóge ci liir bi ñu lay wax waxambaane wi, nga dem diir bu gàtt ñu lay wax yow kat kilifa gi, nga dem ba yàgg sunu borom subhaanahu wa taala tàmbali laa def mag, say tànk tàmbalee bañ, say bët commencé muuru, nga commencé tiit, xam ne nag mboolem sa dund gi nga doon dund ci àdduna lu ci ëpp ma ngay dem te faaw da ngay delluwaat ci suuf. Doomu aadama bi war cee bàyyi xel bu baax te xam ne àdduna képp ku fi nekk na la wér ne àdduna barabu coono la ak tiis ak njàqare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne Àdduna kasob jullit la, di àjjanay yéefar. Kon nit ki bu fi ñëwee waru fi am benn bànneex. Kon bu fekkente ne gane nga àdduna, war ngaa góorgóorlu bu baax ci sa diine, war ngaa góorgóorlu jéem a pratiquer bu baax sa li ngay dund muy sa lislaam, nga fexe ba mu mat sëkk, lépp la nga ca war a xam nga xam ko. Mbokk yi, doomu aadama bi bu mu nekkee ci àdduna ba Yàlla dogal mu toll ci waxtu mi war a faatoo, lu tiis lay doon, waaye lu metti lay doon. Ndax rocci ruu, bu ñu leen ko doon misaal, mi ngi mel ni nit ki bu faatoo, buy feebaree bay faatu, nit ñuy rocceeg ruuwam day mel ni xar muy dund wala bëy wuy dund nga koy fees, noonu la mettee. Te dara mënu cee musal nit ki ci oyofal ko lu dul bàyyi xel sa boroom, moytandiku yenn bàkkaar yu baree bari nga moytandiku ko. Ndax sunu boroom subhaanahu wa taala lépp lu mu dogal rek dana am, ndax moo ne faalun lima yurid, lu mu dogal dana am, lu ko neex loolu may am. Xul lam yusibanaa ilaa ma kataballaahu lana. Ñu bàyyi xel ne itam bépp dogal bu am, sunu borom subhaanahu wa taala moo ko dogal, waaye mbindeef mi mënta dogal lenn, ndax mbindeef mi amut lenn lu muy dogal ci digganteem ak boroomam. May ma tudd Yàlla, mu ne ko fi ne nii mënoo fee tudd Yàlla. Kon lan moo ci sës? Mooy rocc sa ruu rek yóbbu la. Te malaaka mi ñëw di jël sa ruu, koo xam ne buy ñëw doo ko gis, te bu ñëwee du jaar ci bunt bi, da ngay jekki-jekki rek gis ko. Mu nekk ku raglu, nekk koo xam ne ku nekk war nga cee bàyyi xel te xam ne bis dana dikk mu dikkal la. Boroom xam-xam bu mag bu ko gént laaj ko ne ko: alimaamu Saafi, fi nga nekk xanaa de yow sa xéewal yi mi ngi sotteeku ndax sa xam-xam bu bari ba. Mu ne ko: dinaa la xamal ne day sama xam-xam bi ma amoon ci àdduna, xam-xam bépp jeex na, suñu borom jëri na ko mu nekk pënd. Mu ne ko: kon yow fi ne lan ngay dunde? Mu ne ko: xanaa ñaari rakk yi ma daan julli ci njël, mooy julli yi nga xam ne daanaa ko naafile ci guddi, loolu rek laa dese, waaye li ma yoroon lépp jeex na. Jullit bi war ci bàyyi xel bu baax, yar sa njaboot, tàggat leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Ndax dañuy wax ne jëf yi rek moo du dog ëllëg yowmal xiyaam, jëf yi rek moo du dog, muy sadaxa jaariya, doom ju baax, jëf ju baax joo jëfoon jëf ko fi rek moo du dog. Waaye mbokk yi, war nañoo ragal Yàlla subhaanahu wa taala ci sunuy melokaan ak sunuy jëmm. Mbokk yi, war nañoo góorgóorlu sunu bopp, waaye war nañoo am ab yóbbal ëllëg yowmal xiyaam bu ñu duggee sunuy bàmmeel mu jariñ ñu. Mbokk yi, gis nañ dee gi ni mu demee. Foo xoolee ndaw ñaa ngi dem, mag ñaa ngi dem, julee gi ñuy julee néew yi sax baaxatut. Jàng yi ñuy jàng leen nit ay lixlaas yi ñu leen jàngal, boo xoolee tey boo ne woon lixlaas da nga gis ko koo xam ne da koy jàng ci maa benn minute mu jàng ci fukki lixlaas ak benn, te jëf ju sellul ju ne suñu borom du ko nangu. Boo faatoo ñu day lay bëggee dajale génne la sa kër, fas yéene laa jébbali sa borom. Buñ demee ki la war a taxaw yàkkamte na ñoom ñu denc la ba nga dëppaat dikk, nga xam ne kon bi ngay ñëw lu ñu la wax liir bi, bi ngay dem ñu ne la néew bi, bi ngay ñëw sobe nga, bi ngay dem sobe nga. Nit ki war a tiit digganteem ak boroomam. Sunu borom subhaanahu wa taala ñu denc la, jullee la, sàng la, am ci yow yaakaar. Waxante dëgg te dàggante ci seen lislaam, ndax kenn ku nekk responsable nga ci sa taalibe, waaye kenn ku nekk responsable nga ci sa njaboot, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Sunu borom dana leen laaj ndaka ngeen sàmme woon seenu njaboot, waaye ndaka ngeen nekk woon ak seeni taalibe. Buñ la dencee ba dëddu la wane ginnaaw, malaayka mi day dikk. Bu dikkee daf lay yëkkati taaj la, tekki sa càngaay li, nga tiit jàq, dootoo xam foo jëm. Mu tàmbali laa laaj, daan ne na nag kaay, ba nga juddoo ne bee ba ni nga génne àdduna, lépp loo fi musa wax wala nga jëf ko fi, kaay nga nettali ko. Nga tàmbalee lay, xam nga doomu aadama daa bari pexe. Nga tàmbali naan man dey sunu boroom, man awma xalima gu ma binde de. Sunu boroom ne ko Malayka mi ne ko sa baaraam bii mooy sa xalima. Mu ne ko man de awma daa. Mu ne ko sa tuflit yii mooy sa daa. Nga ne awma këyit. Mu ne la sa càngaay lii mooy sa këyit. Nga tàmbalee bind ba nga ne der wàcc àdduna ba léegi, bàkkaar boo mu sa def, ñaawteef boo mu sa def, da nga ko bind. Te li yéeme mooy foofa boo fa yeggee, cër yi ñooy wax, làmmiñ yi dootu wax, dootoo lay, amatoo lenn looy wax, sa borom subhaanahu wa taala rek ngay jàkkaar lool. Bu ñu xoolee lool nga bind ba pare, ñu tàmbalee xool jëf yi. Te mbokk yi, na ngeen bàyyi xel ne jëf yi suñu borom gën a soxla di ko njëkk a xool, baaxee lépp baax, mooy julli. Léegi baaxut. Dangay gis koo xam ne day ñëw kàbbar, du andi àtte yi, du andi dara, sëgg siggi. Suñu waxee daa boo waxee sax mun la suñu borom mooy nangu. Am na loo xam ne caaxaan la. Nañu delloo suñu bopp ci Yàlla, nañu tiit, nañu xam ne Yàlla benn buur la, amut ñaar. Sunu borom subhaanahu wa taala danañ dajeeg moom ba mel ni ñun dong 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 la sàkk. Nañu góorgóorlu ci ndigalam yi, nañu góorgóorlu ci tereem yi. Dajaloo ñaanal way dawli yi lu ama am solo la. Waaye doomu aadama bi na bàyyi xel boppam, góorgóorlu ci ay jëfam, lépp lu muy def muy lu baax mu def ko bu yóbbal dugal ko ci bàmmeelam. Bu dundee luñ ko ñaanal mu mën ko fekk ci bàmmeelam. Mais yow yaa ngi dund, faatoogoo, te ngaa profité góorgóorlu. Moo tax sunu sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa, lay wax ne wa arxaabul asyaai lil amwaati, wa arxaabul asyaai day jàngale ne maanaam doomu aadama bi bu faatoo ba nga xam ne dugal nañ ko ci bàmmeel ba denc ko, nee na bu ñu ñëwaatee laaj ko, di ko laaj ne ko yow kat dañ laa bëgg a delloo ji àdduna, danaan bërët daal di am mbégte ci delloo àdduna gi ñu ko bëgg a delloo. Daan ne ñu ne ko yow kat mënatoo dem, ñu ne ko lay wuti àdduna, mu ne damaa bëgg su ma demee donte ñaari rakkaa sax ma mën koo julli, wala ma tudd Yàlla subhaanahu wa taala, su ma dellu sama bàmmeel mu jariñ ma, ndax li ma yoroon sama bàmmeel lépp jeex na. Ñu ne ko yow boo demee ci àdduna ndax bëgg nga soxna su rafet? Mu ne déedéet. Ndax bëgg nga oto? Mu ne déedéet. Ndax bëgg nga alal? Mu ne déedéet. Loo soxla? Mu ne julli ñaari rakkaa rek, wala ma tudd Yàlla, wala ma tuubal sunu borom subhaanahu wa taala, su ma dellusee sama bàmmeel mu jariñ ma. Sëñ Tuubaa nee na kon yow mi dund te faatoo goo, faqat tànni man na baaqiya umrin, na nga daal di màng sa dund, li des sa dund yépp na nga ko jël nga dox nag jëm ci sa borom, màng sa borom, góorgóorlu, ndax ñene woon ci seeni bàmmeel day lan yoroon lépp mbokk yi jeex na. Moo tax ma ne xabla fawaati, njëkk sag faatu nag nga koy def. Wala taxful, bul sàggan abadan ba faaw, anil muraaxaati, walis ngay sàmmonte li baati ni jasad sa biir. Mu ne loolu doo bàyyi ba faatu de dog koo def. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dund, nañu góorgóorlu bu baax ci jëf ci jëf yu baax yi, lépp loo xam ne tedd nga la, luy jariñ nit ki ëllëg yowmal xiyaam mu def ko. Nit ki bañ a sàggane ak dundam. Doomu aadama du sàggane ak dundam, ndax alimaamu Saafi dañ koo mos a laaj ne ko waa ulamaaw tasawuf seen xam-xam bu bari bi lu la ci jaaxal? Mu ne xanaa li ñuy wax naan alwaxtu sayfun in lam taxtaw xat adaa, waxtu jaasi la, boo ci daggul dara rek ba waxtoo passé, perte nga pertement boo xam ne kenn mënu koo xiyaas. Sëñ Tuubaa di wax ne li ana kulla nafasin min rajulin jawaaratun nafisatun lam tanjali. Nokki la wax Sëñ Tuubaa, nokki la wax, nokki goo xam ne Yàlla dogal na nit ki génne ko ci boppam, mu génn ci loo xam ne neexut Yàlla, wala mu génn ko ci loo xam ne neex na Yàlla. Bu ko defee ci lu neex Yàlla, gën ngaa tedd ngay wurus wala ngalam, nee na gañe na ko. Waaye su ko defee ci lu naqar Yàlla, nee na perte na àdduna ak li ci biiram, perte na ko. Kon nañuy góorgóorluwaat, amaat pas-pas boo bu baax. Kon nag yumkinu da nga jàppandi an yastari atta nga jënd alkan sa koom laa yantanaaxaa ci lu ci amul ak dawtal xayro aw yiw fantabi xatta nga yeewu. Ah, mi ngi noonu, na nga màng sa dund gi yépp, na nga ko jël jëmale ko ci sunu borom subhaanahu wa taala. Sunu sëriñ bi soññee na ci doomu aadama bi liy def jeexital ci moom. Doomu aadama bi war a góorgóorlu, war a am pas-pas, war a xam ne bis dana ñëw faw dana dajeeg boromam. Ki nga xam ne da nga dajeeg sa borom, te sa borom mi ngay dajeel faw dana la laaj, te Yàlla mi lay laaj li mu lay laaj moo la ko gën a xam. Kon war ngaa tiit sa digganteeg sa borom lam lay laaj ba xam lu mu doon. Ndax xalaqa samaawaati wa sawwarakum fa ahsana suwarakum ilayhi masir.
Yaxlamu maa fi samaawaati maa fil ardi wa yaxlamu maa tusirruuna wa maa tuxlinuun wallaahu alimun bi saati suduuri. Alam yaatikum naba'u llazina kafaru. Doomu aadama bi kon sunu borom subhaanahu wa taala daf ko war a laaj ay question yoo xam ne dana ko tontu, te boo ci juum rek sunu borom xamal la ne yow kat sa cër bi moo lay xamal yow li nga waroon def defoo ko. Kon nañu góorgóorlu bu baax, amaat pas-pas te góorgóorlu, bañ a sàggane sa dund. Ndax Sëñ Tuubaa nee na fa in takun neem nekk nga aakila risqillaahi di aji lekk wërsëgu Yàlla wi, wa anta te yow de laay aji fo nga fii kulli saman ci bépp jamono, walam atub te tuubuloo ko li talabil xufraani ngir sàkku njëgul sa borom, mujtahidan nga aji farlu fa daaxilu niiraani foo jaar di nga tàbbi sawara. Sëñ Tuubaa nee na bu la Yàlla joxee wërsëg ngay fo di caaxaan, jaamoo ci Yàlla, fàttalikoo ëllëg yowmal xiyaam, nee na wërsëg woowu nga jël ko di ko foye di ko foye ba ëllëg yowmal xiyaam te tuubuloo ko, Sëñ Tuubaa nee na foo jaar boo faatoo di nga tàbbi sawara. Moo tax laa takk la na bu lekk abadan faaw risqal ilaahi wërsëg Yàlla wi fi kulli saman bépp jamono, su ma tax bu la topp di jàmm si waaxu ku dul moom. Ndax bal li fi nekk ak saral ahmaala na nga bari say jëf li laay axaat ngir Yàlla mi kenn miqdaari faqrika képp ni nga aajo wala xam nuy ndimbalam abadan ba faaw. Nee na lekk wërsëgu Yàlla rek daal di toog jaamoo kenn ku dul sa borom. Ñaata nit ngeen fi gis tey ñu yor alal, waaye nu ñuy def ba am xaalis rek la ñuy xool, waaye lu ñuy def seen diggante ak seen borom, seen diggante ak Yàlla, ragaluñu Yàlla ci lenn lu ñuy def. Kon doomu aadama bi ni ko Yàlla ni ko alal yitteele, Sëñ Tuubaa ne ni la alal yitteele nga ci sonn ngir am ko, nee na la sunu borom yitteele noonu. Ndax àdduna bi dafa nekk àdduna boo xam ne doomu aadama bi du fi sax, faaw dafiy jaar. Moo tax mu ne wax mal la nga jëfee li si dunyaa ñeel bi la àdduna bi maa kem na nga xam ne takkoon nekk na tam sukuri sax fiyaa ñoom ay fatu ay yaxal fatu yow aji xelu ji. Nee na booy jëfal sa àdduna, nee na nga ko jëfale comme seen saasu ndaw rek, mooy diggante bi nga fiy ñëw, mooy loo lekk, loo naan, loo faje say soxla, loo dimbalee say bokk. Nee na nga ko jëfee àdduna. Waaye àllaaxira moom nee na nga ko jëfal jëf yoo xam ne da ngay xam ne du dog mukk ba faw. Mooy waxtu wu nekk li ngay jëfal sa àllaaxira na fuuf li ngay jëfal sa àdduna. Waaye topp koom-koomu àdduna, yàqu-yàqu àdduna ak ne àdduna mel, nee na nga jeexal sa dund gi yépp ci naan da ngay sàkku lu lew, da ngay liggéey. Ba am na ci ñoo xam ne tey boo leen waxee dañ naa la liggéey jaamu Yàlla la, liggéey jaamu Yàlla la, waaye am na ñuy liggéey te seen liggéey ga du jaamu Yàlla. Ndax liggéey balaa nekk jaamu Yàlla, jullit bi lépp lu muy jëf da ci yéene jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ci sunu diine. Ndax jullit bi amul lenn lu gën diineem. Inna diinakum inda laahil islaam, diine ca Yàlla mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sunu borom subhaanahu wa taala képp ku ko présenté jeneen diine jullit diine rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, diine jooju de du ko jël. Yonent yi fi jaaroon yépp dañ fee nekkoon ngir fàttali ak xuppe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fàttali mboolem yonent yi, mboolem li fi yonent andi woon, li yonent bi alayhi salaam andi gën koo mat. Daal di woote anama ana rahmatul muxdaatun, sunu borom daf maa yónni ci yéen mbindeef yi ngir yërmandeem. Nga xam ne kon yërmande jooju tax Yàlla wàcce ko, tax yonent bi alayhi salaam xuppe waare jàjjaat nit ñi ci métti yi tuddee, jàjjaat nit ñi ci ëllëg yowmal xiyaam, waaye nit ñi lànk rek te ticc ne duñu dégg. Waaye képp koo xam ne nu ngu woo bàyyi xel lenn luñ lay wax ci ëllëg yowmal xiyaam, suñu borom wax ko ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci hadis yu bari, sunu sëriñ wax ko ci ay téere yu leer nañ, nga lànk te tëcc ne doo ko gëm, nu ngu woo topp Yàlla subhaanahu wa taala, topp saytaane ak i ñoñam. Lépp loo def muy lu ñaaw saytaane rafetal la ko. Izzayna lahum saytaanu ahmaalahum. Képp koo xam ne yaa ngi koy dunde ëllëg yowmal xiyaam ku torox ci bàmmeel ngay nekk, ku ne tot ngay nekk. Te ab jullit mënta paase naan man de xam naa ne faaw danañ ma fóot, am yàmbar rek kay wax loolu, taxaw naan danañ ma fóot ndax sama bàkkaar yi suñu borom mënu ma koo jéggal. Ah, njuumte la de. Jullit bi war naa farlu ci kéemtalaay kàttanam, ndax suñu borom moo ñu sàkk, bindal ñu ñu koy moy, waaye moo ñu andil ab tableau boo xam ne bu nu ko moyee moo ñu wax ngir ñu tuub ko. Ndax yaa ayyuhal lazina aamanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha.
Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru yawma laa yuxzi llaahu nabiyya wallazina aamanu ma'ahu nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadirun. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na na ngeen tuubal Yàlla. Mbokk yi, tuubal leen Yàlla tuub gu sell. Nee na bu ngeen tuubalee Yàlla subhaanahu wa taala, sunu borom dana leen jéggal mboolem seeni bàkkaar, waaye du ko jéggal yem ci, waaye di leen koy wottil aw yiw. Mbokk yi, jullit bi bu saxee ci def bàkkaar, sunu borom day mel ni dafa defar benn tableau, jël éponge def ci, jël ndox dugal. Daane yow jullit bi, saa yoo tuubee, cëppal ci mos ci cëppal ci éponge bi rek, nga dem far li nga xamante ni moom nga defoon, Yàlla jéggal la ko. Waaye Yàlla aku mbaaxam ak teddam nee na bu ma la jéggalee say bàkkaar ba pare, du ma yem ci jéggal la ko, waaye bàkkaar yi na mu toll, donte toll na ni fépp suuf yi, su ma paree man suñu borom dama la koy wotteel aw yiw, damay wëlbati bàkkaar yooyu defal la ko aw yiw. Kon jullit bi war naa farlu, waaye mu ne du ma ci yem, waaye dinaa leen tàbbal ci àjjana joo xam ne ay dex mooy daw ci suufi àjjana yooye. Loolu jullit bi war koo bàyyi xel, war koo fonk, war a góorgóorlu ci bàyyi xel bàkkaar nag mbokk yi, ak mbugalum bàmmeel, ak li nga xam ne mooy sakk jëf, li koy waral ak li koy indi lépp mi ngi sosoo ci jëw. Mbokk yi, bari waa na kuy jëw sunu jamono ji, man sama yaram wi day daw sax, ndax néewaana nga toog ak nit ba jóg, maanaam te tudd ci moroomu nitam lenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom bi mu sàkkee àdduna def ko juróom-ñaari àdduna la ko sunu borom séddale. Yonent bi nee na sunu borom dafa sàkk juróom-ñaari malaayka, malaayka mu nekk mu ne ko taxawal ma ci benn àdduna, malaaka mu ne taxaw ci benn àdduna. Mu ne ko nag li tax ma baleen fi mooy bépp doomu aadama boo xam ne ak loo tedd tedd ak loo baax, jëf joo mën a jëf, bu ngoon jotee faaw ñu jël jëf ji dem gaarale ko sunu borom. Te jëf ji ñuy jël di ko gaarale sunu borom, malaaka mu romb ci pays Yàlla yi dañ koy gaaral jëf ji ba mu yegg sunu borom subhaanahu wa taala. Nee na nit ki bu jullee, woor, jàng Alxuraan, fanaanee naafila guddi gi yépp yépp, fanaanee tudd Yàlla, benn bis mu toog ak Mouhamed Diagne daal di koy jëw. Bu malaaka mi ñëwee buy jël li mu jëfoon day kontaan lool. Malaaka mi bu fekkee jëf ji tege, malaaka mi day bëgg kontaan, daane cey man su ma yóbbu, su ma demee sama borom, jëfi diw day jëf ji sell na, tedd na. Waaye bu nee bëreet première asamaan bi muy njëkk a yam, malaaka mi njëkk a yam da koy arrêté ne ko taxawal. Mu ne ko xanaa du jëfi diw? Mu ne ko axakay. Mu ne ko jëw dey diw dey jëwoon na Sidil Muxtaar Jaañ, kon dey jëfam ji na nga ko jël dóor ko ci boppam, jëf ji du ko jariñ dara. Nga xam ne kon jëw ni mu diisee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko soxna Aysa. Benn bis toog naag soxna Aysa, am koo xam ne daf koo romb rek, moom soxna Aysa mu ne ah diw dey mbalaanam mi mu sol nii, yére mi mu sol nii rafet na de ak ni muy buuboo nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Aysa, mu ne ko naam, mu ne ko xaaxtandikul. Aysa daal di xaaxtandiku, mu ne ko tuflil, mu tufli muy lumbu deret. Mu ne ko soo ko lekkoon kenn mënu laa tere tàbbi sawara ak li nga may jege lépp, donte ab diir di nga ko def sawara. Te xoole soxna Aysa ni mu jegee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis mi ngi dox, am ñaar ñoo xam ne kenn dox ba dab ko ne ko alayhi salaatu wasalaam, man dey damaa def ak njaaloo te damaa bëggoon a sangewu. Yonent bi ne ko képp ko def ak njaaloo day àtteb lislaam rek mooy dal ci yow, kon de say boo nga wuti ñoo xam ne dañ lay sànni xeer ba nga faatu. Kooku ci nim sangewoo daal di dem woote, mbooloo mu bari ñëw, mu xamal leen ne kat moom dafa njaaloo, léegi nañ ko daa bëgg a sangewu. Ñooñ jël ay xeer di ko sànni, di ko sànni, di ko sànni ba mu faatu. Bi mu faatoo ñu jël ko daal di dajale sàng, daal di jullee, daal di suul. Yonent bi nee na ma continuer di dox. Nee na bi may dox am ñaar ñu topp sama ginnaaw. Nee na may dox ba yàgg, ñaar ñi topp sama ginnaaw, am ko dox ba yàgg mu ne moroom ji ma xam nga diwa? Mu ne ko diw koy xam naa ko. Mu ne ko moom day bi mu njaaloo fii lañ ko doon sànni xeer, sànni nañ ko xeer ba mu faatu, ñu ngi nii suul nañ ko. Yonent bi dox ba yàgg mu ne tekk taxaw, dégg leen ñuy wax, mu doxaat ba yàgg, yonent bi dox ba yem ci mbaam moo xam ne dafa dee ba médd. Yonent bi daal di taxaw, ñaar ñi ñëw ba tolloog yonent bi, yonent bi ne leen ndax mën ngeen, ndax bëgg ngeen médd mii, ndax kenn mën na koo lekk ci yéen? Ñu ne ko déedéet, lii la ñun soxlawuñ ko. Ñu ne ko daal jullit buy jëw mbokkum jullitam mi ngi mel ni koo xam ne da ngay lekk ci yaramam wala nga fekk médd mu dee ba xeeñ xunn nga koy lekk, noonu la mel. Daan leen yéen day moo ne waa ji ngeen ni jëw Tam defoon njaale bi ci taate bi Yàlla wàcc ci kawam, sunu borom de jéggal na ko ba dugal ko ci yërmandeem, ma ngay direeku ci biir àjjana ak i mbalaanam. Waaye yéen ñi ko doon jëw de torox ngeen ba ne tot. Kon doomu aadama bi war naa moytandiku li nga xam ne mooy jëw. Loolu lépp nag day tax nit ku demee ci bàmmeel ak bu faatoo du texe, ndax kuréel yi nga xam ne ñun ñi dañoo xamante woon, képp ku ci faatu boo duggee ci bàmmeel lañ leen njëkk a laaj: ana diw? Ci misaal ñu ne Sidil Muxtaar Jaañ yàlla na fi yàgg, dem na. Bu diw ñëwee ma ne ko: ah waa ana diw? Mu ne diw de moom ba mu faatoo yàgg na de. Man waa diw moom faatoo yàgg na, li tax gisuñu ko? Ndekete boobu moom daa texee di. Lan may waral texee di ga? Mooy dafa nekkoon ci derub jàmbur, wala dafa maanduwutoon diggante ay jullit, wala dafa doon rambaaj, da doon yàq ab der. Doomu aadama bi ginnaaw jëw, suñu borom tëkkoo ci beneen leneen loo xam ne lu siiw la ci nit ñépp, yaatu lool, ñenn ñi rek ñoo ci ragal Yàlla, duñ ko def seen Yàlla tax. Waaye mooy lan? Mooy fen. Ab jullit, yonent bi alayhi salaatu salaam nee nañ ko ndax ab jullit dana jël alal jàmbur? Mu ne bu sàgganee. Ab jullit dana njaaloo? Mu ne bu sàgganee. Waaye kere bi ñu nekk ndax ab jullit dana fen, yonent bi dafa jóg gësamu di gësamu naan ab jullit du fen, ab jullit du fen, ab jullit du fen, ba ñàq tooy xipp. Nga xam ne kon fen dafa bokk ci bàkkaar yi gën a diis, bàkkaar yi gën a màgg. Ndax mbokk yi, na ngeen bàyyi xel ne doomu aadama bi su waxee lu du dëgg, ba soo saa yu waxee loo xam ne li mu wax leer na ko du dëgg, maanaam jëmmi fen wi nga xam ne dafa fen wax dëgg, noonu lañ ko jàngale nag ci arab, noonu lañ jàngalee buñ koy jàngale tur yi noonu lañ koy tuddee pour ñi nga xam ne dégguñu arab dëgg-dëgg ñu bañ a xam ne niñ koy waxee du ñàkki teggin, ndax noonu lañ ko jàngee. Moom jëmmi wax ji day jóg dem ca sunu borom subhaanahu wa taala, moom jëmmi ki nga xam ne wax na lu dëgg, bu demee daan ne ko mën a diw doomi diw ak diw, man de mën a diw moo ma wax wax ju du dëgg, moo wax loo xamante lii mu wax nii du dëgg. Nee na sunu borom daal lay dàq ci yërmandeem, yow mi nga xam ne wax lu du dëgg, daal di digal malayka yi ñu rëbb la, mu digal asamaan ak suuf yi ñu rëbb la. Kon doomu aadama bi lépp lu muy wax wala lépp lu muy jëf war na cee xolaat bu baax a baax, di ci wax dëgg te cay góorgóorlu. Yu baree bari la nag. Kero bi nga xamante ni ji Sëriñ Tuubaa mi ñuy limal ci Aljawhaaru Nafis, gaa yi di wax naan fen wi moo dagan ak wii moo araam ak wii nga xam ne mënta ñàkk, moom dañoo limal lépp wi dagan ak wa araam. Mooy bokk na ci ab jullit buñ ko bëggee rey ngir jël alalam, am na droit wax lu du dëgg ngir sawe bakkanam. Ab jullit bu fekkente ne daa am ñu jëm ci xare bi, mu xam ne su dee wax ak ñoom mën naa am yéefar bi mën naa perte ba jullit yi gañe ko, ñu ne loolu fenu dagan la. Ñu ne ab jullit fekkente ne nar nañoo jël alalam, dagan na. Sa soxna bu la laajee dara ngir nga jox ko ko amoo ko nga dig ko ko, loolu dagan na. Waaye Sëriñ Tuubaa moom bim ñu limalee yépp mu nekk juróom wala juróom-ñaar yoo xam ne nit ñoom wax nañ ne dagan na ci ab jullit def ko, Sëriñ Tuubaa bi muy daaneel def ni leen waaye nag ñun ci ngiru Imaam Malik mi ñu tënku wenn woo xamante ni ñi dagan na ci amut. Kon bépp jullit boo xam ne da ngay wax loo xam ne amut, na nga bàyyi xel sa digg sa borom. Ndax am na nettali na ci ne am na kilifa gu mag goo xam ne tegtala ne sax ne nit ki mën ngaa wax dara sax fexe ba mu nekk dëgg, fexe ba mu nekk dëgg te doo ci wax lu amut. Ndax bis daa am genn kilifa gu daw ñëw làqatu ci moom. Bi mu dikkee mu dugal ko ci biir néeg bi, mbooloo mi ko doon seet, góor gi génn ba dajeek ñoom ca pénc ma, ñu ne ko ah ñun de diw la ñuy seet, diw daal ndax làqatuwut sa kër, fu mu nekk moom la ñuy seet de. Mu daal di rëdd aw rëdd teg ci baaraamam, daan ne tegg baaraamam, daan ne ko ah fii de moom nekku fi. Fi mu teg baaraamam la wax ne diw nekku fi, te moo ne diwa nga ca kër ga, waaye jëfandikoo na baat yoo xamante ni ji wér na. Kon moom fi mu wax ne fi la, fi mu wax ne nekku fi, nekku fi mooy ndax daal dina xamal ne fi mu teg baaraamam nekku fi. Kon jullit bi yu mel noonu mën na cee sukkandiku bay tax du wax lu du dëgg. Waaye tey daanaka boo xoolee da nga naan ana jullit yi, ana ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla, ana fawaa'idu taxawaa fu mu nekk. Te nit ki suñu borom ne inna akramakum indallaahi atqaakum, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaye ñun ana ragal Yàlla fu mu nekk ci ñun? Ana jeexital yan la def ci ñun? Julli bu dee julli ñoo ko dàq ñun ñëpp, bu dee jàkka ji day fees fu ñu mën a dem, dañuy gis ne julli dañuy sàppe rang. Waaye boo xoolee bu dee lekk alal jàmbur ñëpp ci jullit yi dañ koo man lool, bu dee wax lu du dëgg ñëpp ci jullit yi dañ koo man lool. Kon nañu xoolaat suñuy comportement, xool suñuy valeur, xool ñun ñooy kan. Ndax yonente bi alayhi salaam wàcc na.
Mag ñu baax ñépp wàcc nañ. Sëriñ Tuubaa nee na jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, jaamu lu ma kenn Yàlla, soo bopp laay jaamul Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, jaamu lu ma kenn Yàlla, soo bopp laay jaamul Yàlla. Sëriñ Tuubaa daan ne ëllëg yawmal qiyaam am na ñoo xam ne day duma leen gis, ndax la ñu nekkoon dama caa nekkut. Mooy jàpp ne yaa ngi ci li Sëriñ Tuubaa bëgg, fekk na yaa ngi ciy waru. Daan ne wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa ba fi, bu kenn yaakaar ne ëllëg yawmal qiyaam dama fay taxaw di layal kenn. Dégg ngeen Sëriñ Tuubaa de, jël na ay responsable am. Wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa ba fi, bu kenn yaakaar ne ëllëg yawmal qiyaam dama fay taxaw di lijjanti kenn. Kon ku fa tardé yaa tardeel sa bopp. Wax naa ngeen dégg mooy tomb yi ma leen di jàngal. Bi mu demee ci géej gi, bi mu dikkee daan dajale mag ñi ci njaareem, di tomb tombam yi, di rëdd rëddam yi, di leen waar. Jëf naa ngeen gis, gis ngeen tukkib géej gi, likun bikum sarmadan wàcc almasiri yaza jaw fal fara lil wara misral maarayni. Sama dem bii may dem ci géej gi, sama bëgg su ma ñibbisee muy fajuk aajo ak mbindeef yépp, yow suñu borom nga nekkal ma sarmadan faaw. Kon jëf ji ñëpp gis nañ ko. Bind naa ngeen gis, mooy gis ngeen lim bind ci xam-xam, lim bind ci tawhid, bind ko ci tasawuf, bind ko ci fiq, bind ko ci ay xasida, bind ko ci loo xam ne jullit bi bu ko jàppee da koy tàbbal àjjana. Waxuma moom lay tàbbal àjjana, waaye mbooleem ku sax ci moom bokk ci deretam rek mën na koo ràmm tàbbal ko àjjana. Kon looloo tax mu ne jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. Kon jullit bi, rawatina taalibe murit bi, war naa ñàkk jot, war naa occupé lool, war naa sonn ci jëfal Sëriñ Tuubaa, war naa sonn ci xam li sëriñ bi daganal ak li sëriñ bi araamal. Ma ne amuk jotub taalibe passé wut ngay dem di jëf loo xam ne sëriñ bi digalu la ko. Mbokk yi, ku mu ci ñun sos nga sa jëfi bopp joo xam ne bokkut ak jëfi sëriñ bi. Ku mu ci ñun bu fekkente ne ndigali Sëriñ Tuubaa laa taf'alu sayan bi xayri isnin falis ni sartun fil xabooli sahnin, nee na ab murit taalibe bi bu mu jëf jenn jëf joo xam ne dëppoowut ak ndigal. Waaye ba muy wax ñu bare bari dama leen di leeral ci wax jooju, ndax bari na boroom xam-xam yoo xam ne dañ ciy juum. Mooy bi Sëriñ Tuubaa ne taalibe bi bu mu jëf jenn jëf joo xam ne dëppoowut ak ndigal, daf caa teg ne waaye alquran ak hadis moom bokku ci. Alquran waxe suñu borom la, lu ngeen ci gis na ngeen ko jëfee. Hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu ngeen ci gis muy lu baax, lépp lu baax la, na ngeen ko jëfee, la ngeen ca man seen kéemtalaay kàttan. Waaye taalibe murit bi nag, ginnaaw sukkandiku ci alquran ak sunna, amul lu gën a màgg jël ndigali Sëriñ Tuubaa jëfe ko. Ñaata murit ñoo fiy xëy duñ jàng alquranul karim, waaye foo leen fekk seen doole xasida yaa ngi seen loxo. Kenn dàqu leen a jàng xasida. Ñaata xasida lañ mokkal? Te Sëriñ Tuubaa ne taalibe bi nga xam ne aju na ci man, su xëyee balaa def dara na njëkk a jàng ñetti isi bi alquran, su ko manee. Su ko mënut na jàng lam man ci alquran, su ko mënut bu dee suratul ixlaas sax nga man, nga baamu ko ay yooni yoon, doo ko jël sa xasida jàng ko. Nee na boo jógee ci jàng alquranul karim, jëfe sunna si Yonent bi, xasida yi sunna la, naafila la, jàng alquran farata la. Kon jullit bi war naa fonk alquranul karim ginnaaw bi nga xam ne jëfe na ndigal sëriñ bi. Bu ñu xoolee wird yi nga xam ne ñenn ñi seytaane jàpp na leen tan aju ci sëriñ bi. Tey am na wird yoo xam ne wirdul maxuus yi koo ko gaaral ne ko ma jox la ko, danaan bëreet daan ne ah yii wird wi daa diis, wird wi moom sëñ bi àttanu ma ko, moom nañ bàyyi ba ci kanam rek ba ma gën a kàllafe. Waaw, mbete dee moom dalay xaar, dee moom saa bu jotee day ñëw. Te wird wi ñu bàyyi xel ne wird wi man sañ na maa taxaw wax ne wird wi amul ay sart. Li tax ma ne amul ay sart mooy Sëriñ Tuubaa dafa feddli, ndax bu fekkente ne wirdu almaxuus Sëriñ Tuubaa daf ne boo ko jëlee dee jullee ci mbooloo. Yonent bi li mu digle ci jullik mbooloo kenn xamul nu mu toll. Dane la boo ko jëlee del jàng alquraanu karim, jàng alquran jullit bi da koo war a def. Yonent bi daf ne boo ko jëlee, Sëriñ Tuubaa ne boo ko jëlee del naafila, ah da ngaa war a naafila. Daf ne boo ko jëlee bàkkaar yu mag yi mooy ak bàkkaar yu ndaw yépp na nga ko bàyyi. Bàkkaar baaxut ci ab jullit. Kon boo xoolee kon wirdu bi li Yàlla digle la digle, li Yàlla tere la tere. Kon murit bi, taalibe bi na góorgóorlu te xam ne saa buñ limee nitug Yàlla salafu saalif, ab taalibe lañ ciy teg. Man sama yaram day daw sax ci boo jàng Masaalikul Jinaan, ndax da ngay gis ne buñ la koy jàngal Sëriñ Tuubaa bu ne ñi nga xam ne Ay salaf saalif lan, gaa yi tedd yi, wàlliw nitu Yàlla yi nangam, dañoo waruñ koo def. Buñ nee wàlliw Yàlla warta lekk ba suur, warta naan ba màndi, warta tëdd nelaw. Bu paree dañuy teg ne même taalibe bi sax warta lekk ba suur, warta naan ba màndi, warta tëdd nelaw. Kon jullit bi war naa fonkaat bu baax ay jëfandikoom. Jaaxle nag paase wut nga bokk ci Sëñ Tuubaa, nekk ab taalibeem, waaye boo xoolee dañuy wax ne yaquudu xattiyal murid lil xaadiri baaxi murid mu sansan kulla marid ila siwa muallimi. Murid ñett la, muy marid, muy murid. Murid dëgg moom mooy kan? Mooy jànkatu xasida bi, jànkatu Alxuraan bi te sellal ko. Kooku Yàlla subhaanahu wa taala day def ci moom xëy ba Yàlla day def dañ koy ragal. Képp koo ko gis da koy ragal. Koo tax marid bi ak maridandoo bi fu ñu ko fekk dañ koy ragal. Marid mooy ki nga xam ne dafa féttéerlu rek. Maridandoo mooy ki nga xam ne bu nit ñiy jëf, comme jataay bi mel nii, comme jataay bi mel nii, nit ñiy jëf ma ànd ak ñoom di jëf. Waaye boo ko laajee tey lan moo di ak murit, xamul lan moo di ak murit. Sëñ Tuubaa nee na yaa maxsaral subbaanu im xiftum xajal wa xaddimoo taxalluman ala xamal. Bu ngeen bañee gàcceeg àdduna ak àllaaxira, bala ngeen a jëf li ngeen jëf na ngeen ko xam. Dama ne Sëñ Tuubaa dafa xew, ñépp dagg wuti ko. Ñun ñépp koo ne bëggoo Sëñ Tuubaa wala doo taalibe murit, mu jaral ko mu xeex ak yow. Waaye ak nit looy soobu di ca dugg, war ngaa gëstu ba xam ko, war ngaa gëstu ba xam li ngay dugg mooy lan. Ndax nit ki doo dugg loo xam ne xamoo ko. Fekkee murit nga, war ngaa dem laajte lan mooy murit ak sarti murit lan la. Murit mooy lan? Mooy ki nam ma dem ci Yàlla. Ayna muridillaahi, ana ku bëgg a dem ci Yàlla? Du bëgg lenn lu dul ngërëmul Yàlla. Waaye léegi xoolal ngërëmul Yàlla yi ñu Sëñ Tuubaa digal ne bu ñu bëgg lenn lu dul Yàlla, bu ñu namm lenn lu dul Yàlla, bu ñu xool lenn lu dul Yàlla. Fi ne ñaata taalibe nga fi gis, tàmbalee ko ci man mii, nga xam ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa, bëgg leneen, bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg mbërum làmb mi, bëgg lan, bëgg internet, bëgg YouTube, lu nekk nga bëgg ko sa xol, jël Sëñ Tuubaa boole kook lu ne jaxase ko. Sa jëmm ma nga fa, mais sëriñ bi moom loo ko jaxaseel day rocc ko dem. Te dama leen di wax ne doomu aadama bi bu góorgóorloo ci ndigali Yàlla yi, góorgóorlu ci tere Yàlla yi, tënku ci li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax, faaw day texe. Xaside yi ngeen di jàng, Sëñ Tuubaa wax ci lu bari, ndax fu ñuy jàngale nit Alxuraan di ko ñaanal, dañuy wax ne buñ paree nañ ci teg xasida, ndax xasida ay njariñam ak fayu xasida kenn mënu koo misaal, waaye kenn mënu koo xam. Ndax Sëñ Tuubaa nee na kataballaahu tabaaraka wa taala anna haasil xasida ahabbu ilay min xayril quraani wal hadis. Nee na sunu boroom wax na ne lu dul alquran ak hadis, sama mbind man Sëñ Tuubaa moo ko féete kaw, moo ko gën a tedd lu dul alquran ak hadis. Kon fonk xasida am na solo. Moo tax mu ne kataballaahu tabaaraka wa taala anna haasil xasida xaa'ima maqaama xasawaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xasawaati jamil fi xusaati fi sabilillah. Moo tax mu wax ne maanaam sama xasida gii taxaw na taxawaay mboolem xare yoo xam ne waaye tedd yi jaaroon na fi, yonent bi alayhi salaam jaar na fi di fi xare, ak gaa yi tedd yi nekkoon nañ di ko xare. Sama xasida gi taxaw na seen taxawaay. Kon jullit bi war naa góorgóorlu te sàmmonte ak diine, te góorgóorlu lu mu man. Xasida gii di Sakkoru Rafion, xasida gii di Sakkoru Rafion, jële nañ ci Sëñ Abdourahman ayadahullah wa nasara wa abxa, mi sunu sëriñ, di ko ni leeral lu bare bari ci diine ji. Nee na képp koo xam ne jàngal nga ko ku faatu, suñ borom jéggal ko, te ko mokkal suñ borom jéggal la. Xasida gii di astaxfirullah bihi mat nay bari di jàng, di ko jiital bala ngaa jàng Alxuraan. Soo jàngee Alxuraan ba pare tam nga jégg, nga jàng ko, ndax xasida njéggal la. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Kon na ngeen bàyyi xel Yàlla te xam ne Yàlla benn buur la, du ñaar, kenn la. Sëñ Tuubaa daf koo kenn loon tañu moytandiku yu bari sirk yi ñuy wax, mooy bokkaale Yàlla, jël sëriñ bi dëkkaale kook Yàlla, naan sëriñ bi Yàlla ak yu bari ay waxi daanukat yoo xam ne ay tàppale dong la. Te ñu koy wax, boo demee koo ci laaj faratay julleem wala sunnaam xamu ko.